Fi bàyyiwut rasul Tuuba kenn muy sangak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li fi bàyyiwul rasul Tuuba kenn muy sang ak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul Tuuba kenn muy sang ak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
Liggéeyam lay def si ñu ñëpp lay jël si, du xëy si wul gontu si waaji mbaa soxna si, du sonnu du tàyyi si di jël si gaañi, ñëpp lay taqaale même imam yeeg jàkka yi.
Ñëpp lay takkaale même imam yeeg jàkka yi. Li fi bàyyiwul rasul du bàyyi kenn muy sang ak suul, waajal moo ngi ñëwati moom malakal mawti.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jotaayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc-rëcc. Yàlla na ko sunu borom mawlaana tabaraka wa taala jéggal. Di ñaan sunu borom mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp, wërsëgal nu lépp lu nu rotal ci jotaay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu borom mawlaana tabaraka wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko, te bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul. Bu ëllëgee yowmal qiyaamati mu fay nu ko gën jaarafetuk fay, gannaaw bam ca compee defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Sankung Daabo Pa Landing Sarr ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi. Soxna Ana Jóob ñi ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu lislaam bi, di fas yéene wéyal sunu bind bi nu nekkoon ci spécial yowmal qiyaam.
Ñu ngi tolloon ci yenent yi ak malakal mawti, yenent yi ak malakul mawti. Tuddaloon nañ la diggante malakul mawti ak yenent Yàlla Aadama lu ci xewoon. Tuddaloon nañ la yi tamit diggante yenent Yàlla Ibrahim alayhi salaam ak malakul mawti. Tuddaloon nañ la diggante yenent Yàlla Yaqub alayhi salaam ak malakul mawti. Ba mujjee woon ci yenent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam, digganteem ak malakul mawti. Ñu waxoon leen ne bu ñu del siwaatee dana ñëw ci génn àdduna ak yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Génn àdduna ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne génn àddunaam dafa wane lu bari. Bokk na ci li génn àddunaam di wane mooy àdduna buy bëgg a jeex. Àdduna buy bëgg a jeex, génn àdduna ak yenent bi daf koy wane. Xam ngeen ne gannaaw yenent bi Yàlla yónniwaatul yenent te du ko yónniwaat. Kon ñëw gi mu ñëw yenent yi jeex rek bokk na ci liy wane àdduna buy bëgg a jeex. Te loolu bu nu delloo ca xadis ba nga xam ni Ibnu Maaja moo ko génnee ak Xaakim, jëlee ko ci Awf Ibnu Malik al-Ashja'i, bi muy dénk Awf ne ko juróomi yëf a ngi nii, boo ko gisee xamal ne àdduna baa ngi bëgg a jeex. Juróomi yëf yooyu bim ci njëkk a tudd daf ne ko ihdaahunna mawti. Bu njëkk ci juróomi yëf yooyu, juróom benn yëf yooyu, juróom benn yëf yooyu bi ci njëkk mooy sama génn àdduna, mooy sama génn àdduna. Nga xam ne nii bu yenent Yàlla Muhammad génnee àdduna, yenent bi ne ko sama génn àdduna, sama génn àdduna bokk na ci liy wane àdduna buy bëgg a jeex. Loolu la ñuy njëkk a jàngatee ci génn àdduna ak yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo waxoon leen keroog ne malakul mawti dikkal na ku ne jël ruuxam, waaye nag ku mel ne yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku moom malakul mawti mosula dikkal ku ni mel te dootul dikkalaat ku ni mel. Ci jàngat dundu wala génn àdduna ak yenent bi, ci jàngat ko dana miisal, dana dëfal bépp jullit ba loo ñàkkatee koo ñàkkati nga mën koo muñ ngir ki gënoon a rëy ci kaw suuf ñàkk giñ ko ñàkk mu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu nu jàngatee dund génn àddunaam ba ñu gis ne fii la jaar, koo ñàkkati, moo xam yaay la, moo xam baay la, moo xam mag la, moo xam rakk la, moo xam jëkkër la, moo xam jabar la, moo xam doom la, moo xam sët la, moo xam mbokk mu jege wala mbokk mu sori, dëkkandoo, am di jàmm, xarit, ku mu doon ci ñii boo ko ñàkkee nga war koo mën a muñ ngir ñàkk gi nu ñàkk yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, génn àdduna ak yenent bi.
Saar bi nga xam ne moo njëkk a wàcc di tàgg yenent bi, saar wi nga xam ne moo njëkk a wàcc di yëgle ne yenent bi dana fi jóge, di annoncé génn àdduna ak yenent bi, di ko yëgle ne mi ngi bëgg a dikk, mooy saar wi nuy ubbee bu nuy def jataayu lislaam bi, muy iza jaa nasrullahi. Iza jaa nasrullahi bi ñuy jàng bu ñuy ubbi jataay bi, nee nañu saar woowu moo njëkk a wàcc, wala mooy saar wi nga xam ni moo wàcc di yëgle génn àdduna ak yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bisu tabaski ñu ne la saar wi wàcc, fekk boobu yenent bi mi ngi aj ajam gu mujj, ñu ko doon tuddee ajug tàggatoo gi, aj gi nga xam ni moom la tàggatoog xeetam wi, nekk aj gi mujje aj moom yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi tabaski jotee mu nekk ca Muna, ci la saar wi wàcc. Gannaaw bi saar wi wàccee, yenent bi 81 fan la fi dundaat, muy 81 jours la fi yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dundaat. Ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Abbas nettali xadis boo xam ne Daarami moo ko génnee, ak Daarimi moo ko génnee. Mu ne bi nga xamee ne iza jaa nasrullahi wal fathu wàcc na, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa woo Fatima doomam, nekkoon dogit ci moom ba mu ñëw, ne ko nu'iyat ilayya nafsi fa bakkat, qaala laa tubki fa innaki awwalu ahli luhuqan bihi fa dahikat. Bi saar wi wàccee dafa woo doomam Fatima mu ñëw, ne ko Fatima, mu ne ko naam bàyyi, mu ne ko de tàgge nañ ma sama bopp, yëgal nañ ma sama génn àdduna. Fatima ne ko nga ne lan? Mu ne ko waaw waaw, Yàlla daal wàccee na saar woo xam ne saar wi lim may yëgal sama génn àdduna la. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu Fatima, Fatima dafa jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bul jooy, bul jooy, ndax sama njaboot gépp yaa ma ciy njëkk a fekk si. Fatima daal di ree. Su ma fi bàyyeekoo li ma fi bàyyi ci njaboot, yow Fatima yaa ma ci njëkk a fekk si. Moo tax 6 mois muy 6 weer la ko baayam rawee moom Fatimatu radiyallahu anha. Tabaraani nettali xadis boo xam ne Jaabir moo ko nettali, mu ne lamma nazalat hadihi suura qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallama li Jibrila naayta ilayya nafsi, fa qaala lahu Jibril wala al axiratu xayrun laka min al ula. Saar bi mu wàccee, Jibril indil ko yenent bi, yenent bi def ne ko ah Jibril, da nga ñëw di ma tàgge si, da nga ñëw di ma tàgge si, da nga ñëw di ma tàgge si. Jibril alayhi salaatu wasalaam ne ko yow sa àllaaxira mooy gën sa àdduna, sa njëlbeen sa mujj moo koy gën. Loolu bokk na ci li defal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu mën a supporter li nga xam ni mooy génn àddunaam ngir li ko Jibril wax.
Ki nga xam ne mooy Umu Salama radiyallahu anha ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fanam yi mujj ci àdduna daawul jug wala muy toog wala muy dem wala muy dikk lu dul danga kaa dégg mu naan subhaanallahi wa bihamdihi astaghfirullaha wa atuubu ilayhi. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni toll na ci fanam yu mujj, fu mu tollaan loolu lay wax. Buy ñëw loolu ngay dégg muy wax, buy dem loolu ngay dégg mu wax, bu toogee loolu nga dégg muy wax, bu jógee loolu nga dégg muy wax. Subhaanallahi wa bihamdihi astaghfirullaha wa atuubu ilayk wa atuubu ilayhi, astaghfirullaha wa atuubu ilayhi. Umu Salama ne ma ne ko innaka tad'u bi du'ain lam takun tad'u bihi qabla al-yawm, bihi qabla al-yawm. Fa qaala inna rabbi axbarani anni sa ara alaman fi ummati wa anni iza ra'aytuhu usabbixu bihamdihi wa astaghfiru lahu thumma tala hadihi al aya. Bi mu ko waxee loolu ne ko yow yaa maa ngi la gis yaa ngi jëf loo xam ne mosoo koo jëf. Ne ko maa ngi gis ngay jëf loo xam ne mosoo koo jëf. Mooy booy toog di wax baat yi, booy jug di ko wax, booy dem di ko wax, booy dikk di ko wax, daawoo ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko suñ borom subhaanahu wa taala daf ma xibaar ni dana am màndarga yu feeñ ma gis ko ci sama xeet. Su ma gisee loolu naa ko sàbbaal di ko jéggalu. Bi loolu amee mu jàng idaa jaa nasrullahi wal fatxu ba mu jeex. Mu ne ko loolu ma waral fu ma toll may jëf lu mel nii. Loolu moo waral fu ma toll may jëf lu mel nii. Loolu boo demee ci al anwaarul muhammadiya bu Yusufa Nabahani, nga xam ne mi ngi ko seggee ci mawaahibu laduniya bu imaam Qastalaani la seggee al anwaarul muhammadiya, fa lay indi wax jooju. Bu ñu delloo ci téere bi nga xam ne mooy rixlatul xuluud ad daarul axira, docteur Moustapha Mourad wax ko bi muy indi génn àdduna ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne nañu jàngat génn àdduna ak Yonent bi ci ay xadis yu sax ci sunna. Bu njëkk bi mu jël feebaru Yonent bi, feebar bi ko yóbbu barzaq, kañ la ko feebar bi dal. Mu ne feebar bi mi ngi ko dal ci 29 ci weeru safar, muy diggu tamxarit. Tamxarit ak diggi, muy diggi gàmmu, diggi gàmmu ci la ko feebar bi dal, muy weeru safar, mooy diggi gàmmu ci la ko feebar bi dal. Boobu gàddaay gi mi ngi am 11 at, 11 at, 11 at la gàddaay gi am. Moom la maam Cheikhul Xaaj Malik di junj ca xilaatu dahab ba, tënku ko ci uhdi a wa aama uhdi a wa aama uhdi a muxtaadan ala jalalin daahu fi safarin mawlaahu lil karami. Wa aama uhdi a mooy atum njub ga, njub la ko tënkee uhdi a, atum njub ga bi nga xamee ne Yonent bi defar na saxaaba yépp ba nu jub, defar na saxaaba yépp ba nu gindeeku, ci la waaj nag ngir wuy ji boromam, muy uhdi a. Uhdi a alif la ak ha Muy xal kubeer ak deel ak alif. Boo siifuree alif 1 la lay jox, xal kubeer 5 la lay jox, 5 plus 1 égale 6. Nga siifur deel 4 la lay jox, 4 plus 6 égale 10. Nga siifuru alif geneen gi 1 la lay jox, 1 plus 10 égale 11. Onzième ba, onzième ba nga xamee ne moo dëppoog bi mu jógee Màkka ñëw Madina, am fa 11 ans, di 11 at, 11 at boobu mi ngi am 63 ans moom yenent bi. Ci la wuy ji suñu borom. Ci weeru diggi gàmmu la feebar bi tàmbali, ci la ko Yàlla woo, ci la feebar bi tàmbali. Mu ne 29e jour bi la ci weer woowu noonu le, 29eelu fan weeg juróom-ñeent ci weeru safar, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg feebar bu tàmbali. Aïcha radiyallahu anha moo nettali xadis boo xam ne Buxaari génne na ko ci gàttal ko, Ibnu Maaja génne na xadis bi ci xadis 1465, Imaamu Haythami ca Majmau Zawaid wa Manbaul Fawaid nee na xadis bi ñi ci nekk ñépp ñu wóor lañ, ñu dëgër lañ, muy xadis bu wér. Aysa ne Yonent bi bis dafa jógee ko Baqiya, muy armelu Madinatul Munawwara ya. Mu ne bi mu ñëwee mu fekk ma sama bopp di metti. Nee na maag naan waa saa woy sama bopp bi, maag naan woy sama bopp bi. Loolu la ma fekk may wax. Yenent bi ne ma: bal ana yaa Aïcha waa saa, manit de moo ne sama bopp bi day metti. Iskay manit de moo ne sama bopp bi day metti. Yenent bi ne ko: maa daraki law mitti qabli fa qumtu alayki fa xazaltuki wa kafantuki wa solaytu alayki wa dafantuki. Doon nga am sens lool, doon nga am sens lool njëkk maa faatu. Boobu xam na ne du ko njëkk a faatu, ndax yëg na lu tàmbali ci moom loo xam ne bu ko bàyyiwul barzaq la jëm. Mu fekk Aïcha di jàmbat bopp buy métti, mu ne ko moo ne de man sama bopp dafa métti, waaye Aïcha de doon nga am sens njëkk maa faatu, ma taxawee la, sang la, sang la, jullee la, rob la. Doon nga am sens boobu. Borom kër mën na koo defal soxnaam ni nga xamee ne soxna mën na koo defal borom këram, sangu ko, sangu ko. Yenent bi ne ko doon nga am sens lool ba mu njëkkoon a faatu, ma taxawe la, sang la, sang la, jullee la, suul la. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam 11 fan la feebar ba duré. Am na ñu ne ëpp na ko, am na ñu ne ëpp na ko. Am na ñu wax ni ku mel ne Xaafis Ibnu Rajab nee na: wa kaana ibtidaau maradihi alayhi salaatu wa salaam fi awaaxiri shahri safar, wa kaanat muddatu maradihi 13 yawma fi lmashhur, wa dakara alxataabiyu annahu ibtadaa bihi yawma al ithnayni. Xaafis Ibnu Rajab nee na loolu ba tey mi ngi ci al anwaarul muhammadiya bu Yusufa Nabahani bi mu génnee ci mawaahibu laduniya bu imam Qastalaani. Nee na feebar bi mi ngi tàmbali ci mujjug Rajab. Kon dëppoo naag docteur Moustapha Mourad li mu wax ni Feebar bi 29 fan la tàmbali ci weeru safar. Moom it nee na ci weeru safar, ci weeru safar moom Ibnu Rajab ci mujj ga la feebar bi tàmbali. Waaye Moustapha Mourad dafa wax ne 11 fan la, moom mu ne 13 fan la. Ci li gën a siiw, ci li gën a siiw, ci li gën a siiw. Imam Xataabi yu ne feebar bi mi ngi tàmbali bisu altine. Kon 2 semaines la feebar bi def mu wuy ji boromam. Bu dee bisu altine la tàmbali, kon altine ja dafa dellu si dellu si waat mu wuy ji boroomam, ndax mi ngi faatu bisu altine moom yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cey waaw, ñu gën a bari kon li ñu wax mooy feebar bi 13 fan la durée jàpp 14, mu wuy ji sunu boroom subhaanahu wa taala. Ba tey boroom Anwaar di nettali ne imaamu Buxaari nettali na ne Sayyidatuna Aïcha nee na: lama thaqula rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam washtadda bihi waja'uhu sta'dhana azwaajahu an yumarrada fi bayti fa adina lahu fa xaraja wa huwa bayna rajulayni taxuttu rijlaahu fi lardi bayna al-Abbaas ibni Abdil Muttalib wa bayna rajulin aaxar, ay wa huwa Aliyun bun Abi Talib radiyallahu anhu. Mu ne Sayyidatuna Aïcha nee na bi nga xamee ne yenent bi tàmbali naa yëg diis diis ci yaramam, bi nga xamee ne yenent bi tàmbali naa yëg diis diis ci yaramam, docteur Moustapha Mourad nee na boobu 5 jours la avant la ko indee, xablal wafaat bi xamsati ayyaam. Noonu la tollalee nettali Aïcha bi ne boobu 5 jours la avant muy génn àdduna. Ci la feebar bi métti, ci la feebar bi diis ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, métit gi tar lool. Yenent bi ci la woo soxnaam yi, laaj leen ndigal ci mu toog néeg Aïcha, ndax baagante bi léegi dafay métti, ndax feebar bi métti na. Mu laaj ndigal soxna yi ndax danañ ko may ngir mu fanaan di fanaan ak a yendu néeg Aïcha. Soxna yépp daal di ko ko may. Mu daal di jógee ci néegu kenn ci soxna yi, ci néegu kenn ci soxna yi, ñu jàppoo ko moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ci ñi ko téye mooy Abbas bun Abdul Muttalib, Abbas bun Abdul Muttalib ak Aliyun bun Abi Talib. Ñi ne déedéet, kenn ki Fadlu ibnu Abbas la, Fadlu bun Abbas moo ko téye, keneen ki mooy Aliyun bun Abi Talib radiyallahu anhuma. Ñoom ñoo ko jàppoo, kii téye ci mbagg mi, kii téye ci mbagg mi, tànk yenent Yàlla Muhammad ya di reeku, ñu jàppoo ko. Boobu yaram wi diis na lool moom yenent bi ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam. Oh, image bu doy waar, image bu doy waar. Jëmm ju tedd ju sell jooju, jëmm ju jekk ju rafet jooju, sang boobu, yaaram boobu sallallahu alayhi wa sallam toll foofu ci métit. Image bu yéeme bu doy waar. Fadlu bun Abbas, ñu ne Abbas bun Abdul Muttalib ak Aliyun bun Abi Talib jàppoo ko, kii téye ci mbagg mi teg ko ci mbaggam, keneen ka téye ca mbagg mee jàpp ci mbagg ma ne teg ko ci mbaggam, ñu jàppoo ko moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy diri ñaari tànk ya wutali nekk Aïcha. Waaw, muy diri ñaari tànk yi ci suuf wutali néeg Sayyidatuna Aïcha.
Sayyidatuna Aïcha nee na boobu Yonent bi bopp bi mi ngi metti lool, ànd ak siburu, ànd ak siburu, ànd ak siburu, yaram wi tàng jër moom Yonent bi, yaram wi tàng jër moom sallallahu alayhi wa sallam. Ba dañoo mujj mu digal nu ñu teg ko ci benn booli bu rëy, ndab lu rëy, mbànd gu rëy, ñu teg ko ci. Mu ne dem leen ngeen rooti, hariqu alayya sab'a qirabin min abarin shatta. Dem leen ngeen rooti ci juróom-ñaari teen yu bokkul, juróom-ñaari teen, dem leen ngeen rooti ci, ngeen sotti ma ndox ma, ngeen sotti ca ndox ma. Ahriqu alayya min sab'i qirabin lam tuxlal awkiyatuhunna la'alli ahadu ila nnaas. Dem leen ngeen rooti ci juróom-ñaari teen, juróom-ñaari teen. Teen bu ngeen root def leen ko fenn, tëj ko, bu leen ko tijji, takk leen ko, bu leen ko tekki. Ngeen yanu juróom-ñaari ndox yooyu noonu le ngeen jëlee ci juróom-ñaari teen yooyu, ngeen indi sotti ma ko, ngeen indi ko sotti ma ko, ngir ma mën a génn dem ci nit ñi jiite leen, ngir ma mën a génn dem ci nit ñi waxtaan ak ñoom, li ma leen di dénk ma dénk leen ko. Sayyidatuna Aïcha nee na ñu def loolu, dem rooti ci juróom-ñaari teen, dugal Yonent bi ci ndab lu rëy loo xam ne Xafsa moo ko moom, soxnaam siñ doon wax Xafsa moo moom ndab loolu. Nee na ñu tàmbali di ko sotti ndox ma, di ko sotti ndox ma, di ko sotti ndox ma, ba mu yëkkati loxoom ya moom Yonent bi naan leen doy na, doy na, doy na. Allahu akbar. Ba mu yëkkati loxoom ba naan leen doy na, doy na, doy na, an qad faaltunna, an qad faaltunna, li ma leen santoon def ngeen ko, li ma leen santoon def ngeen ko. Ndeysaan, yaram waa nga tàng jër. Sotti googu ñu sotti ndox ma ca yaram wa bokk na ci li wàññi tàngooru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, cey. Moo tax mag ñi wax nañu ne juróom-ñaari ndoxu teen yu bokkul dafa faj jàngoro. Nga am lu la dal ci sa yaram, ñu utal la juróom-ñaari ndoxu teen yu bokkul, nga sangoo ko, dana wàññi yenn yi ci yaram, dana wàññi yenn yi ci yaram. Ngëneel lu rëy moo ci nekk. Moo tax Yonent bi digle woon ne nañu rooti ci juróom-ñaari ndoxu teen yu bokkul, ñu sangee ko ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi, Sayyidatuna Aïcha nee na amoon na mbàjj goo xam ne bi mu tollee ci digg metit bi dañ ko ko doon sàngee, dañ ko ko doon sàngee. Waaye nee na su ma jëlaan sama loxo, su ma jëlaan sama loxo teg ko ci kaw mbàjj mi, damay yëg tàngooru yaramu Yonent bi, mel ni sama loxo ci yaramam laa ko teg, teguma ko ci kaw mbàjj mi. Te boobu ñi ngi ko sàngee mbàjj mu diis. Damay jël sama loxo teg ko ci kaw mbàjj mi, mu mel ne ci yaramu Yonent bi laa ko teg, mbàjj mi dafa tàng jër, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu loolu amee ma ne ko Yonent bi lii metti na de, Sa métit wi tar na, ndax maa ngi jël sama loxo teg ko ci kaw mbàjj mi, mu mel ne ci sa yaram laa ko teg. Lan la ma yenent bi di tontu? Inna kadhalika yushaddidu alayna al balaa wa yudaafu lana al ajru. Mu ne ko ñun yenent yi suñu nattu dafa teg, dafa tar, sunu nattu dafa tar bi ñu yàllay teg, moo tax sunu yool di bari, ñuy ëppale ñëpp yool, ndax ñooy gën a métti ñëpp nattu. Ibnu Maaja moo nettali xadiis bi ak ñeneen ñu dul ñoom, jëlee ko ci Abi Saïdin al Xudri. Abdullah ne Ibnu Abbas: daxaltu ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallama wa huwa yuucaku wacan shadida, fa qultu: ya rasul Allah, innaka tuucaku wacan shadida. Fa qaala: ajal, inni uucaku kama yuucaku rajulaani min
alayhi wa sallam.
Nee na bu loolu amee ma ne ko
alayhi wa sallam.
Nee na bu loolu amee ma ne ko yenent bi lii métti na de, sa métit wi tar na, ndax maa ngi jël sama loxo teg ko ci kaw mbàjj mi, mu mel ne ci sa yaram laa ko teg. Lan la ma yenent bi di tontu? Inna kadhalika yushaddidu alayna al balaa wa yudaafu lana al ajru. Mu ne ko ñun yenent yi suñu nattu dafa teg, dafa tar, sunu nattu dafa tar bi ñu yàllay teg, moo tax sunu yool di bari, ñuy ëppale ñëpp yool, ndax ñooy gën a métti ñëpp nattu. Ibnu Maaja moo nettali xadiis bi ak ñeneen ñu dul ñoom, jëlee ko ci Abi Saïdin al Xudri. Abdullah ne Ibnu Abbas: daxaltu ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallama wa huwa yuucaku wacan shadida, fa qultu: ya rasul Allah, innaka tuucaku wacan shadida. Fa qaala: ajal, inni uucaku kama yuucaku rajulaani minkum. Qultu: dhalika anna laka la ajrayn? Qaala: ajal dhalik. Kadhalika ma min muslimin yusibuhu adan shawkatun fama fawqaha illa kafara allahu bihi sayyi'atihi kama taxuttu shajaratu waraqaha. Rawahu lbuxaari. Mu ni moom Abdullah ibn Abbas, bi ma dugg see di seet si yenent bi, fekk ko mi ngi ànd ak métit gu tar, siburu siburu bu méttee métti. Moom yenent bi yaram waa ngi tàng jër. Ma ne ko: yenent bi, sa siburu bi métti na. Mu ne ko: waaw, man yéen seen ñaari siburu, ñaari nit ñu siburu ci yéen, man mooy sama benn siburu. Dañuy jël yéen seen ñaari siburu, kenn ci ñaar ci yéen seen siburu moom lañ may teg man kese. Loolu moo tax sama siburu di métti. Mu ne ko: ah, xanaa kon de ñaari tuyaaba lañ lay fay, ñaari yool ngay am. Mu ne ko: waaw waaw, ñaari yool lañ may fay, lañ may fay. Mu ne ko: amul benn jullit boo xam ni lu metti dana ko dal, donte dafa toll ne dég bu ko jam wala lu gën a kawe dég, lu dul Yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram, bàkkaaram yi sippeeku comme ay xobu garab yu nekk ci kaw garab ba dee di rot, ni xobu garab yi di rotee bu nit ki feebaree wala ay métit wala ay nattu tegu ci kawam, noonu la ay bàkkaaram di rotee, noonu la ay bàkkaaram di rotee. Imaamu Nasaayi génne xadis boobu, Buxaari moo ko solo. Imaam Nasaayi génne xadis ne Fatimatu bintul Yamaani nee na: dama dikkal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak yeneen i jigéen ñu ñëw di ko seet si. Boobu mi ngi feebar, boobu siburu bi tar na ba mu ñaq, ñaq bi di toq ngir taru siburu bi. Ñu wax ko métit bi ko dal métti na. Yenent bi ne: waaw, inna ashada annaasi balaan al anbiya thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum. Mu ne leen Ñi gën a tar métit mooy anbiyaaw yi. Gannaaw anbiyaaw yi, ña leen topp ci mbaax ñooy gën a tar métit ci ñeneen ñu safaan yi. Léeg-léeg ki ëpp li muy feebar di ëpp natt yu koy dal mooy ki gën a nekk ci yoonu njub. Waaye ki nekkul ci yoonu njub léeg-léeg koo koy gën a wér, mooy gën a yor, mooy gën a nangam ak nangam ci xeet yu mel noonu. Waaye ki nekk ci yoonu njub, loo gën a jege Yàlla, yaay gën a rëy nattu. Mu ne loolu moo tax ñun yenent yi ñooy gën a tar métit, sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, nañu teg sunu baaraam ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa muy génn àdduna, feebar bi ko dal, métit gi fi mu toll. Incha allahu taala, bu ñu del siwaatee ci weneen waxtaan, danañ ñëwaat ci yenent bi ak génn àddunaam, feebar beeg la ca xew, ndénkaane ya mu dénk saxaaba yi, lam leen doon wax ci fanam yu mujj, ba keroog nag malakul mawti di ko dikkal ngir jël si ruuxam moom sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu Yàlla fayal yenent bi, Yàlla Yàlla fayal ñu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cey, malakul mawti jël na mbër, jël na jàmbaar, jël na yaaram, jël na sang, muy sayyidil wujudi wa alami suhudi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen kum jëlaat ñu war ko mën a muñee yenent bi. Yàlla ñu ko Yàlla fayal moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla yërëm nu balaa noo faatu, jéggal nu gannaaw bu nu faatoo, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiisu yomal xiyaam. Buñ demee bay joxe téere, Yàlla nañ jotee sunu téere sunu loxo ndeyjoor. Bu ñuy peese jëf yi, suñ jëf yu baax yi Yàlla na ëpp yu safaan yi. Bu ñuy jéggi siraat, suñ borom wërsëgal nu ñu gën a gaaw mellax, boole ñu ca ñay dëkk ak yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca aljana illiyiina. Yàlla mën na ko, Yàlla ñu ko defal. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaba annaar wa naudu bika min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati alqabri wa min fitnati masixu dajali wa min adabi nnaari wa suu almasir. Rabbana igfir lana ma qaddamna wa ma axarna wa ma asrarna wa ma aalanna wa ma anta alamu bihi minna. Rabbi igfir li wa liwalidayya wa lilmuminina walmuminaati yawma yaqumu alxisaab. Yàlla Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur, jéggal mboolem ummatu sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngi daan ci jataayu lislaam. Ba subaak jàmm, incha allahu taala, ñu dikk ak yéen ci hadis du jour. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Ñun ñëpp lay seet si ak nu mu ñu fekkee si, suy dem du ñu fi bàyyi, moo yóbbu yaay ak bàyyi, yóbbu na sa dëkkandoo, yóbbaale sa àndandoo, jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo.
Jël na ki ngay tëddandoo, ñun ñëpp ko gisandoo. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul du bay kenn muy sangasul, waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Këpp na camion, daaneel na avion, walbati na oto, suuxal na bato. Yow ku lay dig wettal si paax, jàppal ni dalay nax, doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax.
Doo fa fekk lu dul sax ak say jëf yu baax te sax. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti. Li fi bàyyiwul rasul, du bay kenn muy sangat sul. Waajal mu ngi ñëwati moom malakal mawti.
Li yëngal sama xel moom mooy pik ak pel bi gas ma bàmmeel, tax ma xalaat tiitel ñaari nit suñu teewee, borom beleen ñetteel. Looy wax na la yitteel, looy defit bàyyi ci xel.
Looy wax na la yitteel, looy defit